Tey yëglekaay li ñu xëyee ci altine bi, Chérif Dia lañ ci àndal. Chérif, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur ak mbiram wér-gu-yaram ñi nga xamante ni kon dañoo am insuffisance rénale. Ku ne xam na ni bin tëjee hôpital Aristide Le Dantec, danoo rek déployer service bi fii ci hangar des pèlerins nekkoon kon ci aéroport militaire Léopold Sédar Senghor. Délocalisation boobu nag indi ña jafe-jafe ba tax na gis nga ko hangar de souffrance la ko tuddee pour les hémodialysés, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo am hémodialyse. Bërki démb sax génn nañ ci mbedd mi daal di baare tali bi. Récit bi nag ki nga xamante ni ñoom ñooy patients yi di malades yi nett li nañ ko Ibrahima Sow mu yor seen kàddu, jàpp ni daal gis nga ko c'est la croix à la bannière daal, dafa mel ni daal diggante Safa ak Marwa moom bët bu set ñoom dañ koy daw ndax rek métit ak coono bi nga xamante ni ñu ngi koy dund ñoom ñi am insuffisance rénale, ñu war leen defal dialyse fii ci hangar des pèlerins. Journal bi daal di ñëwaat également ci li nga xamante rek mooy Toussaint Manga, dafa mel ni seq na waxtaan ak yéenekaay bi de l'Observateur. Moom PDS la nekkoon député, jóge na fa nag ne Pastef la bokk, les patriotes bu Ousmane Sonko. Lan moo tax kon li ko gën a jegele ak Ousmane Sonko? Wax na ko ci yéenekaay bi, nee na kon wàllu dynamique PDS daal gisatul bu toon boppam ci Parti démocratique sénégalais. Fait divers bi itam gis nga ko, soxna si moom dañ koy doogoo rek maye, gis nga ko rek tentative de viol boo xamante am na ci ak ciseau beeg lépp loo xam ne daal gis nga ko jëm na ci wàllu fitna. Wàllu football ba léegi ak Coupe du monde bi, Sénégal ëllëg la war a football ak seen digganteeg Équateur. Kalidou Koulibaly moom mooy réguler la vie dans la tanière, moom mi nga xamante ni moom mooy capitaine bi takk brassard bi. Kii tamit fan yi moom la ni coow bu baax a baax ci équipe nationale bu Sénégal, muy sëñ Elimane Ndiaye mi. Gis nga koy journal bi jaaraat na ci fi mu jaar rek, moom la nouvelle sensation des Lions, fi mu jaar bi mu gone nekkoon na karaak, maanaam Kang Fodé, ay témoignages yoo xamante ne ñi ko tàggat ci wàllu football tamit indi nañ ko seede ci moom.
Ñu dem ci Enquête, Chérif.
Mel ni rek vie bu cher bi dafa mel ni rek chantier yi nga xamante ni kon jëm na ci wàllu salaire yi, ministre des Finances et du Budget di Moustapha Ba démb kon daal dina ci ñëwaat, rawatina kon takk der yi ñu leen di wax les forces de défense et de sécurité. Gis nga ko dafa mel ni kon seen salaire yi dina dem rek jóge ci 68,7 milliards de francs CFA dem ci 107 milliards de francs CFA, bu sukkandikoo ba léegi ci jëwriñ ji moom Moustapha Ba. Nee na hausse boobu nag li ko war a lekk bokk na ci kon ñoom ASP yi, agence de sécurité de proximité, ñoom it di leen gën a gis seen bopp ci yokk tekk boobee salaire ci budget 2023 boobu. Kon revalorisation am na jëm kon ba léegi rek ci force de défense et de sécurité yi, montant bi toll na kon ci 236 milliards de francs CFA. Débat yi nag démb tàngoon na ci hémicycle ba tax na ñu daal di suspendre audience bi plusieurs fois, comme ni ko Fatou Kiné waxee ci journal bi. Ministre bi tamit bërki démb moom la jaaroon ca Assemblée nationale di Mansour Faye, tontu na ki nga xamante ne mooy Guy Marius Sagna mi ne autopont yi daanaka 137 milliards def nañ ko ci 18 autopont. Ministre bi fa ne TER bi recette par mois dem na ci 1 milliard de francs CFA yoo xamante ni weer bu nekk kon saxaar gi dina ko génne, muy train express régional. Et puis Pape Alé Niang, dafa mel ni kon ginnaaw manifestation yi gars yi ñu ngi jéem a xool naka la ñuy waxtaanee ngir mu mën a feex.
Le Quotidien, lu mu xëyee tey?
Ci wàllu sécurité publique, dafa mel ni kon le Sénégal investit sur la paix la ko daal di tuddee, ak yokkute gi nga xamante ni nemee ko doon ko ci budget ministère de l'Intérieur, près de 149 milliards, di 149 ci ay milliards yoo xamante ni yokk nañ ko ci budget ministère de l'Intérieur. Enjeu bi nag bokk na ci pétrole beeg gaz bi nga xamante ni ñu ngi koy xaar fii ci Sénégal ak lutte contre le terrorisme. Ca jamono jooju Iliman Ndiaye moom mooy leeral tanière bi. Buñ sukkandikoo journal bi, Madiambal sax ma nga foofa ca Qatar def moom it léeg-léeg. Madiambal nee na le Qatar aurait même soudoyé li nga xamante ni mooy le ciel, maanaam tuuma gi ni tuumaal waa Qatar naan dunoo ger ak yu ni mel, te gis nañ Coupe du monde bi ñim jaaree yoon buñ sukkandikoo ci moom. Et puis dockers yi recruté nañ ci lu toll kon ci 2000 dockers yoo xamante ni kon tàmbali nañ liggéey bi fële ca port autonome bu Ndakaaru.
Le Soleil, xët wu njëkk bi.
Ñëw rek ci match Sénégal ñetteel bi, ëllëg la seen diggante ak Équateur. Enjeu bi nag mooy Sénégal mën a qualifié. Bu 15 heures jotee lay doon. Gis nga ko, ñoom ñëpp ils sont gonflés à bloc, muy gaynde équipe nationale bu Sénégal. Ginnaaw rek bi amee benn sursis boo xamante ni seen victoire ak ñi nga xamante ni kon moom mooy waa Qatar, qualification second tour moom suñ ko bëggee rek foofu kon gars yi gën a góorgóorlu, ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy la bande à Kalidou Koulibaly, gagné pour honorer la mémoire de Pape Bouba Diop. Pape Bouba Diop nag ku ne xamante ni génnoon na àdduna ci atum 2020, rawatina kon le 29 novembre. Ëllëg kon day marqué sax anniversaire kon ñaareel at bi mu génnee àdduna. Kon gars yi ne xëy na bu ñu football, Pape Bouba Diop mooy premier Sénégalais bu dugal premier but ca Coupe du monde bu moom nekkoon na sax bokk ci meilleur buteur dans l'histoire ci Coupe du monde bu Sénégal. Et puis tam ñëw rek les grands chantiers, ministre de l'Intérieur moom mi nga xamante ne mooy Antoine Diome, budget ba mujj koo voté ndax rek Awa Ndiaye ñii bi leen dafa xotti war may Serigne Moustapha Sy ba député opposition bi daal di génne. Et puis souveraineté alimentaire, Sénégal mi ngi xool ay stratégie yoo xamante ni suñ ko defee rek dina mën a jaar yoon. Ministre des Transports moom annoncé na wàllu régulation jëm kon ci transport bi, muy ala Allo Dakar yeeg cag-cag yeeg war gaynde yi.
Libération.
Ñëw ci lu doy waar, waa Libération. Kii moom gis nga ko rek, brigade des affaires générales bu police ñoom ñoo ko extraire ci cellule am ginnaaw benn plainte boo xamante ni soxnaam da koo defoon. Moom tëjoon nañ ko kaso, wante dañ ko faa génne ngir dem rek confronté ko. Moom Yaya Sow la tudd, gis nga ko, da doon méttinal soxnaam, di ko def lu doy waar loo xamante sax ëpp na ci nettali. Ba tax na kon nee na daal elle a vécu l'enfer, soxna si Yaya Sow. Moom gis nga ko rek, acte de torture lañ koy toppee, acte contre nature, viol, mais aussi coup et blessure volontaire. Moom moo tax ñu daal di koy teg loxo. Et puis tamit notice yi nga xamante ni Interpol teg na ko pour assassinat Thierry Mounier mi tamit arrêté nañ ko par la DIC, division des investigations criminelles, police ba léegi fa la nga xamante moom mooy ca Saly. Ca jamono jooju douane daal dina intercepté lu toll kon ci 9000 kilogrammes ji ay rek xeetu Sénégal yoo xamante daal ak yu ni mel, muy ay poulet impropre à la consommation, ngir daal di koy teg loxo. Maire Kafountine moom daal dina yëkkati kàddu, David Diato, daal di wax ci disparition ñaari soldats yi nga xamante ni kenn ki gis nga ko, Fulbert Sambou la sax, ñu confirmer sa mort, wante ba léegi Didier Badji la ñu wër, gisaguñ ko.
Ñu dem ci Tribune.
Sénégal Équateur, mun le business des charlatans, maanaam sëriñu taarix yi nga xamante noo nekk ci internet bi di tànqal nit ñi naan day gagné ak du gagné ak yu ni mel daal. Loolu journal bi daan na ci def taxaw seetlu. Ca jamono jooju gis nga ko, regroupement des taxis yi tamit lu toll kon ci 15 000 emplois yoo xamante ne menacé nañ ko ndax clando yi nga xamante ñoom ñoo leen di concurrencer. Loolu nag def nañ ci taxaw seetlu. Et puis tamit disparition ñaari soldats yi ba léegi daal lëndëmal na xel yi, buñ sukkandikoo ci journal bi.
Walf Quotidien lu mu xëyee tey?
Waaw, mu tuddee ko nag, gis nga ko, ce surarmement qui inquiète, maanaam doole ji nga xamante ni takk der yi ñi ngi leen koy ngànnaay di leen ko yokk. Loolu nag am na ñum tiital, buñ sukkandikoo ci journal bi di Walf. Daal di ñëwaat également ci match suba bi ni xaar Équateur Sénégal. Daf mel ni poste arrière bi daal découverte li nga xamante ni mooy Liga bi, débordement yi Sabali Youssouf Sabaly nag bi ñëwee ba léegi moom it ci ñaari match yi gis nañ taxawaay bu am solo ba nga xamante ni moom mi ngi koy taxaw. Ministre de l'intérieur démb nag droit dans ses bottes, maanaam fu opposition bi songu rek moom am tontu yoo xamante ni daal dina koy def ngir rek indi ay leeral ci yu ni mel ci Assemblée nationale ba ni voté budget.
Ñu dem ci beneen, Les Échos.
Les Échos des Assemblée nationale, pëccëxoo bi nemmeeku démb ci foofa bi ni voté budget. Ministre de l'intérieur finalement sax dañoo suspendre li nga xamante ni moom mooy séance bi. Amy Ndiaye ñii bi moom nag moom moo attaqué Serigne Moustapha Sy. Opposition bi ne am lu leen métti trop, bloqué li nga xamante ni mooy travaux bi. Li ñu bëgg mooy soxna si daal di jéggalu, tuub li nga xamante ni wax na ko, sinon kon liggéey du fa am. Président ba daal dina suspendre audience bi. Antoine Diome moom gis nga ko, dina dellusiwaat tey jii suba ca député yi. Mu mel ni kon lii kenn mësu ko ci Assemblée nationale. Et puis tamit ba léegi ca boobee Assemblée nationale, moom mii di Amadou Ba mi ni wër 12 fan ci weeru décembre bi dina fa teew ngir def DPGM, déclaration de politique générale. Mu kon altine bi di ñëw bu delsee la. Pape Alé Niang bientôt kon audition sur le fond, ñu yaakaar ne kon dina mën a am liberté provisoire.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour, gis nga mbiram Pape Alé Niang moomu, ki nga xamante ni mooy président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar di El Hadj Oumar Youm nee na place am du kaso. Et puis tamit la CAP moom est à l'écoute des médiateurs pour la libération de Pape Alé Niang. Et puis tamit ce jour là, maanaam bisop suba bi, 2 at a ngi ni ci ginnaaw, gis nga ko, Sénégal Équateur, répéter l'histoire pour, comme ni ko Soleil waxee rek, gagner ngir la mémoire de Pape Bouba Diop. 23 mai ci atum 2002, les hommes de Bruno Metsu kon ñoom ñoo rek gagné woon waa France 1 bal ci dara. Amara Traoré dellusiwaat kon ci match bi nga xamante ni génération 2002 defoon nañ ko ci wàllu jaroole ce 29 également, 2 at ginnaaw bi Pape Bouba Diop dëddoo, ñëw nañ rek ngir ñaax gaynde ñu mën a gagné. Ñaar ñi tamit am na taxawaay bu am solo boo xam ñu ngi koy xaar ci ñoom, ba ci ñett sax, muy Iliman Ndiaye, Pathé Ciss ba ci Ismaïla Jakobs yi nga xamante ni kon carte yi daal buñ ko xoolaatee entraîneur bi ñoom ñett war nañoo mën a démarrer boobu match. Et puis tamit Mamadou Ibra Kane, seen contentieux bi dox ci diggante RTS ñëw na ci.
L'As ci Assemblée nationale.
Ba léegi rek jëm ci fichier électoral bi, répression yi, maanaam policiers yi ak gendarmerie bu manifestation amee ni fitnaale yii di manifestation ba ci interdiction manifestation yi, liberté yi nin ko restreindre fii ci Sénégal. Heure d'une plénière la ko daal tuddee. Heure nag bu ñu ko waxee mooy jàppante bi nga xamante ni amoon na ci diggante yooyu député yu pouvoir bi ak ci opposition bi. Vote ministère de l'intérieur dañ ko suspendre ba tey jii gars yi mën a dellusiwaat fi nga xamante ni moom mooy ci Assemblée nationale.
Source A.
Source A daal di ñëwaat ba léegi rek ci APR ni ñuy jaayee seen carte yi. Dafa mel ni am na jafe-jafe ci département bu Linguère, ba tax na yónni nañ fa benn émissaire di Gallo Ba ngir mu daal di superviser li nga xamante ni mooy opération yi. Ca jamono jooju tamit Alla Diouf moom mi ngi joué match am, moom mi nga xamante ni gis nañ ko également ci biir tanière bi mu leen di mago, moom mi nga xamante daal jàpp na ne tey Sénégal foog mu daal di gagné match am ak Équateur.
Ñu dem ci Sud Quotidien.
Dafa mel ni finalement Antoine Diome dañ ko mujj a confiné fële ci Assemblée nationale. Li ko waral mooy budget ba mujjun koo voté ndax incident ba fa amoon. Examen kon budget ministre de l'intérieur jëm kon ci tension bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci Assemblée nationale.
Ñu dem ci Record.
Waaw, gis nga rek, pour museler l'Équateur, Aliou Cissé kon dafa war a reconduire Li nga xamante ne mooy 4-4-2, dafa mel ni système bi la ne woon tegoon na ko bërki démb seen diggante ak ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Qatar. Gana Gueye moo war a nekk le patron au milieu. Et puis tamit yeneen match yi, journal bi daal dina ci ñëwaat, ba ci sax Ablaye Sow mi nga xamante ni gis nga ko, Sénégal Équateur ensemble daal on peut aller ci wàllu qualification, moom mi nga xamante ni kon bokk na ci kilifay Fédération sénégalaise bu football.
Mondial bi ci stade.
Naka la Sénégal di préparé wu seen diggante ak Qatar? Dafa mel ni kon am na ci ñoo xamante ni dañoo am suspension, boo sàgganoon buñ amatee beneen carton sax, buñ qualifié duñ ca bokk, muy juróomi li yooyu xamante bokk na. Jacob moom gis nga nee na ça va être très compliqué contre l'Équateur, mais daf nee na ci am na benn milieu moo xam ñetti point de suspension. El Hadj Diouf moom nee na gagné pour ba léegi rek l'ombre de Pape Bouba Diop dafa mel ni mi ngi continuer di planer ci tanière bi. Moom El Hadj Diouf mi nga xamante ni moo paasoon sax daanaka bal ba El Pape Bouba Diop mu dugal ci atum 2002, nee na foofu rek gars yi gagné ngir la mémoire. El Hadj Diouf kii tamit muy sélectionneur bi, deux victoires yoo xamante en Coupe du monde, si c'est égal un record vieux de 40 ans, moom mi nga xamante ne moom mooy sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal.
Jeexale ak sunu lamb.
Bombardier dafa mel ni moom tamit battre Balla Gaye, Modou Lo et Eumeu Sène. Bombardier rate un triplé historique, moom mi nga xamante ni mu nga ci MMA bi, moom mi di seen mbër la yéen waa Mbour yaa ak Ablaye.
Jërëjëf Chérif, ba ci kanam incha Allah. Ci ñaareelu pàcc bi ci yëglekaay li ñu xëyee tey, dañuy taxaw ci benn actualité mortale, muy li xew fële ci Assemblée nationale démb, coowoo ak.